Jërë ngeen jëf. Coowal jamaa li maître Moussa Diop sulli xëy na di melax ak di biri ci ne kay yu bari ñu xëyandool. Bés bi Le Jour nañu directeur général Dakar Dem Dikk ba woon di maître Moussa Diop, doon nit candidat ci élection présidentielle 2024 yi, wax na wax ju garaaw ci exploitation bu soxal mine de diamant bu nekk fii ci réew mi, ba di ca tuumal njiitu réew mi Macky Sall, di ca tuumal it Jean-Claude Mimran. Yamu ca, ndax da caa teg génne ay preuve teg ci taabal ji bu nuppi teg ci ne mi ngi toog di xaar ngir ñu woolu ko ba déglu ko. Li mu wax, journal L'Info xëy na dañu ko wax. Maître Moussa Diop dane ci weeru décembre 2016, Aly Ngouille Ndiaye mi ne woon ca yooyu la jamono ministre des mines dafa yónnee woon Mimran ab lettre, di ko wax ca lettre ba ne jox nañu ko autorisation ngir société bi di Stornoway Diamond Corporation explorer mine de diamant bi nekk ci réew mi. Moussa Diop dem ca bay xamle ab réunion bu président Macky Sall convoqué woon ca Paris la France ngir ñu signé contrat yi. Wax ji nag, yéenekaay bi ne nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye weddina ba mu set wecc loolee maître Moussa Diop wax. Nee na ay sos la, lettre bi mu wax amul fenn. Cellule de communication bu Ali 2024 ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi, lii dafay wane ak ñàkk xam-xam ci nit ku taxaw ne dafa bëgg a jiite réew mi. Leneen lu ceem ba Source A xëy di ñu ko wax mooy maître Moussa Diop dane lettre ba 2016 ci la ñu ko bind, te Aly Ngouille Ndiaye 2013 la jóge woon ci ministère des mines. Moussa Diop ak diamant yi muy wax ba di ci tuumaal Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye ak Jean-Claude Mimran, Le Quotidien les faux diamants de Moussa Diop la ko tudde. Aly Ngouille Ndiaye nee na li Moussa Diop wax du dëgg, ay sos la. Ousmane Cissé ne woon fii jamono directeur des mines di xamle ci yéenekaay bi di Le Quotidien ne amul benn exploitation diamant bu am ci réew mi. Li am ci réew mi ci politique bi ci week-end bi ñu génn, Vox Populi galgal politique la ko tudde. Politique kat bi ñu xamul fan la ko jant bi di tiim di Idrissa Seck, L'Observateur xëy na di ko wëri. Ubbil yéenekaay bi, mi nga ñuy wax ne ay weer yu néew a des suñu diggante ak élection présidentielle yi 2024 yi, borom parti réew mi di Idrissa Seck ndaamal Kajoor gisee su ko fenn, déggee su ko fenn. Cell ak patt gi mu maye fan yi moom la L'Observateur xëy di jàngat. Am kenn ci jege ñaalam ko wax ci L'Observateur ni Idrissa Seck dafa lëlu jamono ji ngir liggéey ab projet de société ak it ay pexe ngir taxawal coalition bu mag. Coalition Benno Bokk Yaakaar, seen candidat bi Amadou Ba, ci xët mu njëkku la Sénégal meeting ba mu doon def keroog ca Paris la France, ci la journal bi xëy dellu si. Bu weesoo mobilisation bu rëy ba fa amoon ak mbooloo mu bari moom fa dajale woon, journal bi mi ngi ñuy wax ne Benno gi réeroon ci waa Benno Bokk Yaakaar ca France, Benno ga feeñaat na. Vox Populi nañu militant ak soutien yu Benno Bokk Yaakaar yi ca Paris la France, xawma lu ñu leen mën a waxal, waaye mobilisation bu rëy moom bokku ci. Kaleen fa dajale woon di Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, ay kàddoom ci xët mu njëkk L'Observateur, muy wax ne diggante 2024 jàpp 2028 dinañu gis ci Sénégal ab phase d'accélération boo xam ne mësee su ko gis ci benn réew ci Afrique. Demam nga ca France am na lu ci Source A seetlu, mooy moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, ak Mamadou Ibra Kane borom Demain c'est maintenant mi bokkoonte bàyyi, ñoo bokk benn l'hôtel bu ñu daloon ca France. Ndax dafay lu tombe am ndax lu ñu nas la? Source A nee nañu loolee mooy laaj bi. Leneen lu jaaxal Source A ba tax mu xëy di ko laaj moo di nee nañu président Macky Sall dane woon ministre yi nañu toog ci réew mi, wàññi seeni déplacement. Te keroog ba Amadou Ba di dem ca Paris la France, Birame Faye ma nga ca woon, Abdoulaye Saydou Sow ma nga ca woon, Pape Malick Ndour ma nga ca woon, Annette Seck Ndiaye ma nga ca woon, Cheikh Omar Anne ma nga ca woon, Serigne Mbaye Thiam ma nga ca woon, Daouda Dia ma nga ca woon. Tax Source A di laaj ndax la woon dafa woon ni bu woon ni wu nit. Anki dina kay gis na ne moom délégation bu rëy bi Amadou Ba yóbbaale woon ca France risque la. Candidat bu ñeme ay risque mi ngi ci Walf Quotidien, muy Anta Babacar Ngom. Journal bi dañu wax ne jamono ji moom borom arc mi ngi ci tournée ci nord bu Sénégal. Fa la waxee yéene ji mu am sofalo ngir dooleel secteur artisanat bi ba mu doon première entreprise bu Sénégal. Nee na budget bu toll ci 50 milliards la cay dugal. Ñu dugg ci Point Actu mi xëy di ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne Abdoulaye Wade ak doomam Karim Wade réeróowuñu ak Macky Sall. Takk bi ci yéenekaay bi joxe mooy déggatuñu fenn fois Parti démocratique Sénégal di attaqué Macky Sall ak nguuram, te loolee lu bees la. Journal bu bees bii di Le Public di laaj ndax Macky Sall ak Karim Wade nekk ñu di wax jamono ji wala ñuy déggante. Li tax mu wax ko, Le Public nee nañu mooy ni ñu fexelee Aminata Touré ba sànk ko ci Assemblée nationale. Président national di Macky Sall ci xët mu njëkk Direct News, journal bi bind ne waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy sargal ak di ko ndokkale. Tey lay am 62 at, 62 ans, tey la anniversaire am moom jiitu réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi jaare ci dañu wax fa mu jaare moom Macky Sall, fa mu tàmbalee ba fa mu yegg si tey ji, directeur général bu Petrosen ba ni mu déggee son excellence président de la République, ni élève bi Macky Sall wàcce woon ab maître Abdoulaye Wade, ba ci ay kàddu ndénkaane yu mu mas a def moom Macky Sall, mu di mësuma duute ci sama bopp. Yooyu yëpp ak yeneen ñi ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Yéeme na li ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ca Kasak di dëkk bu nekk ca Ross Béthio fa la xewe. Benn borom boutique bu ñu naan Ousmane Li, yéenekaay bi nee nañu moo fa daan tëdde jabari jàmbur, daan ko filmer. Dañoo xëy xëy rek gis vidéo yi di daw ci lycée dëkk ba.